Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moo ngi nuyu ak siyaar bu baax mbooleem mbokk taalibe yi fi teew, di sant Yàlla bu baax. Ñu koy faral di waxee, lépp Yàlla la, ndax bëgg gi ak bëgg lépp Yàlla la. Maanaam lii tamit li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa loolu moo wax ci raaya, li mu wax ne: sur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min duni sahlun wa aw xaaru laa yamna'annaka bu'dun min siyaari inna al muhibba liman yahwa sawaaru. Liman yahwa sawaaru boobu moom ci itteel nga xam ne képp koo xam ne ab soppe la, war naa siyaare ji ab soppeem. Sëriñ Tuubaa loolu mu wax ci raaya dafa am solo lool. Daa wax ne ki nga xam danga koo sopp ak lu mu la sori sori, nanga ko siyaare ji, ak donte sax ay joor wala ay kekk daa dox sa digganteeg kooku nga sopp, fu mu tee nga siyaare ji ko. Ak sori bu la ko tee siyaare ji, ndax ab soppekat day siyaare ki nga xam da koo sopp. Nga xam ne siyaare bi li ko waral mooy seet si bi mooy bëgg suñ borom subhanahu wa taala, suñ bokkum taalibe, ñu bokk pas-pas, bokk himma. Loolu dong ma waral jotaay bi. Waaye lépp tamit dañ koy sant Yàlla, xam ne wax dëgg Yàlla ndaw ñi bari nañ lool, waaye seen itte ak seen bëgg-bëgg jëmee nañ ko ci feneen fu dul fii. Ñu ngi koy jëmee ci àdduna ak yeneen, waaye ñun Yàlla def suñ bëgg yëpp, suñ yëngu yëpp, suñ dal yëpp, suñ itte yëpp mooy jëmee ko ci Yàlla. Ba noppi ànd ak ndaw li nga xam ne moom la ñu booleel. Tey ndaw li ñu booleel nekk ndaw loo xam daf koo mën a sëkk ci zahir ak ci baatin. Tey wax dëgg Yàlla yoon yi ñu wommat, ñu ngi ci wommat, ndigal yi ñu jox ñu ngi koy jëf suñu kem kàttan, waaye tere tamit ñu ngi koy daw suñu kem kàttan. Xam ne maam ku sell ki mooy njubug suñ borom ci kaw suuf. Njub googu nag Yàlla moo ko daleen teg doomu aadama yi, moo ko waxoon: yaa bani aadama imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Fenn fa ne mooy fa man ittabaa fala yadillu wala yashqa. Nga xam ne kon ñun amul lu ñu war a jàq wala lu ñuy tiit. Tey wax dëgg Yàlla gind ko Yàlla defal nañu ko. Yàlla nag bu la gindee, la ca des mooy nga xam ko, mooy nga jaar ci yoon yi, xam ne yoon yi moom set na wecc, leer nañ. La ca des rek mooy nga dox te dem. Boo ko defee rek lépp la bëgg ci sa borom danga ko am. Fàttali bi nag sëñ bi wax na ci lu am solo, nga xam ne boo xoolee fàttali bi nag sëñ bi tuddee mooy dikku yonente yi ak gaa yu baax yi, mooy leeri xol yi, moo di dundu ruux yi. Nga xam ne kon ñun dañuy sant Yàlla ba nga xam ne sëñ bi bokk na ci gaa yu baax yooyee. Nga xam ne mission bi muy dox mooy yonente yi li ñu doon dox moom lay dox. Nga xam ne wax dëgg Yàlla suñuy xel bu leeree bañ mën di fàttaliku Yàlla ak di ko tudd moo tax, waaye tamit mu dundal suñuy ruux ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla. Wax dëgg Yàlla gëm Yàlla tamit bari nañu ko def, waaye xamuñu lan mooy dëgg-dëgg ngëm, te lépp moo ñu ko leeral. Tawxiid tamit ñu bari xam nañ ko nii, ñu ko téere jàngale, waaye nag lay tax ñu wax tawxiid dëgg-dëgg wéetal Yàlla ba doo ko bokkaale kenn ak lenn, loolu moo ñu ko leeral. Nga xam ne ñun Yàlla dañ ko wéetal ci anam yépp, dañ ko bokkaale kenn ak lenn. Maanaam fañ teg Yàlla teguñu fa kenn. Rasulullahi teg nañ ko palaasam, Sëriñ Tuubaa tamit noonu, waaye Yàlla moom fañ ko teg teguñu fa kenn te mënuñu fa teg kenn. Loolu moo ñu ko leeral. Te wax dëgg Yàlla nag duñ ko def. Waaw, Yàlla setal na ko ci ñun ba mu set wecc, leer nañ ci ñun. Nga xam ne maa amul dara loo xam ne mën naa taxaw suñu diggante suñu borom ba dox suñu diggante suñu borom amatul. Loolu nag ku la ko defal amoo fayam, ndax tawhid mooy lépp. Sëriñ Tuubaa ba muy wax loolu naan jamono ji li ci gën a kawe mooy dëkkal tawhid ci xolu murid bi, rawatina suñu jamono ji. Maanaam tawhid lu jafe-jafe la nii, waaye dangay gis say boo dikkee ci moom lu njëkk a def ci yow mooy tawhid. Nga xam ne Yàlla doo ko bokkaale kenn ak lenn wala nga koy jaawale kenn, déedéet. Waaw, nga xam ne comme yi xew ni yëpp rek mucc nga ci. Waaye tamit nga xam ne lislaam ñu bari xam nañ ko nii, waaye dëgg-dëgg lislaam taxul ñu xam lan mooy lislaam. Sëriñ bi moo ñu xamal lan mooy lislaam ba nopp diñ ci teere. Nga xam ne am nañ imaan bu wér, waaye am nañ tawhid bu wér, am nañ islam bu wér. Yàlla bëgg nañ ko, ñu ngi koy wéetal ba noppi tamit ñu ngi wommatu jëfe ndigal, bàyyi tere. Tey jëmmam ja rek moo tax, te ñett yooyu mooy lépp diine ji, ñett yooyu dong la, mooy imaan, islam, ihsaan, tawhid, fiqh, tasawuf. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa daanaka téereem yëpp du génn loolu, mooy imaan, tawhid, imaan, maanaam islam, ihsaan ak tawhid, fiqh, tasawuf. Nga xam ne loolu dëgg la, Sëriñ Tuubaa bind na ko ci téere yi, waaye ku sell ki bu ñëwul woon doo xam lan mooy imaan ak lan mooy islam ak lan mooy ihsaan, ndax loolu lépp jàngoon nañ ko ci téere Sëriñ Tuubaa yi. Waaye tawhid dëgg-dëgg amuñu ko woon, imaan sax amuñu ko woon nii. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, imaan amuñu ko woon, damaa jële tawhid. Islam tamit wax dëgg Yàlla amuñu woon islam, dawuñu jiite ndigal, dawuñu bàyyi tere, damaa jël li ihsaan. Kon nag buñu mënee am imaan, am tawhid, Am maanaam ihsaan, am ixlaas, nga xam ne ñun suñu jëf yëpp dara génn ci Yàlla, lépp dañ koy jëf li wajhillaahi xaalisatan, nga xam ne bëgguñ ci sax ajjana, waaye bugg maam jëfuñu ngir dem aljanna, waaye jëfuñu ngir bëgg mucc sawara, dañuy jaamu Yàlla ngir saatullaahi, bëgg jëmmam. Te loolu lépp sëñ bi moo ko nàmpatal ci ñun. Moo tax loolu dañ ko war a sant Yàlla bu baax a baax. Léegi nag maam tamit day baax nit ki bu nekkee ci leeru Yàlla, li koy Yàlla defal moo xam ko baax. Sëriñ bi tamit maanaam day wax ne mbir mu ne fa mu àgg ñi ca ëpp Pastef ñoo ko fa àggale. Lii lépp tamit day wane ab liggéeyam, ndax loolu ma ko waxee yonent bi loolu wax ci hadis la day dëgg, day dëgg wir péng. Jamono lu mu yàqu-yàqu dana am kuréel bu néew boo xam ne dañ dëkk duñ dañ mukk di nekk ci dëgg. Noonu ko doon waxee démb daan ne yonent bi waxoon na maanaam yahud yi dañ tàqale ko dem ba def 20, maanaam 70 kuréel ak benn wala 70 kuréel ak ñaar. Nasaraan yi tamit noonu, jullit daa ne benn dong moo ciy mucc, bi ciy mucc mooy bi nekk ci li nga xam ne man li ma nekk maak sama saxaaba yi. Ñun leer nañu naññ ne li yonent bi nekkoon ak i saxaabaam yokkuñ ci araf, dañ ko mën a sëkk xarfan la, maanaam xarfan bi xarfin la, amul wuute nii. Sëñ Tuubaa di fekkul ay jamono, waaye leer nañu naññ lam nekkoon ñun ci lañ nekk, amul wuute nii. Waaw, leeru Yàlla moom du soppiku, maanaam jamono yi nag, jamono yi dikk mooy wuute rek, waaye lenn li la la nekkoon ca rasulullahi moo nekkoon Sëriñ Tuubaa, ba tey moo nekkaat ci ko sell ki. Nga xam ne sëriñ bi li wax naan man dikkuma ngir maanaam sos dara, damay sof fi Sëriñ Tuubaa yemoon. Yeesal lañ wax, nga xam daa dikk yeesalaat. Gis nga himma sëriñ bi dala ko tojal ñeenti pàcc: an niyatu, al iradatu, al asmu, al hadaf. Nga xam ne waxu la ko nii, waaye dala ko wax ba nopp boobu la ci ba ma la ci nga di ca dox. Nga xam ne loolu fi mu nekk ni ñun sëñ bi moom moo ko def ci ñun. Am nañ niya bu wér, am nañ iraada bu wér, am nañ ak wér. Suñu def benn dong la, mooy saatullahi, ngërëmal Yàlla. Te Yàlla sax ñoo ko Yàlla ñun dañ laa bëgg rek, jaamuñ la ngir lenn, maanaam jaamuñ la ngir lenn, dañ lay jaamu rek. Boo ñu dugal sawar sax bëgg nañ, ak lu mën a am bëgg nañ. Waaw, jaamuñ la ngir ay ajanaaki ay déedéet, dañ laa bëgg rek te dañ lay jaamu rek ngir sant la ko. Waaw, jaamuñ ko sax ngir sàkk ngërëmal Yàlla. Ñun foofu lañ nekk, te loolu lépp sëriñ moo ko def ci ñun, lépp sëriñ moo ko def ci ñun. Moo tax dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba ñu Yàlla booleeg moom. Nga xam ne noonu Sëriñ Tuubaa doon waxee naan, noonu Sëriñ Tuubaa doon waxee naan na ngeen sant Yàlla baax, ëpp leen, yeesu leen, ji ngeen jàpp leen. Waaye ba tey ñun loolu moo ñu dalaat ci ko sell ki. Te it maanaam sëñ bi jamono bi feeñ, maanaam bi leer gi doogu jug, ñu ci lañ ko nangul. Nga xam ne kon bu ñu góorgóorloo dañuy bokk ci saabixuuna saabixuun ulaayika muqarrabuun, fa anbiyaaw yi nekk, mursale yi nekk, foofa la ñuy nekk. Waaw, te ñun pas-pas boobu la ñu am. Te wax dëgg Yàlla loolu dal nañ ci xel baax, dañuy leer na bu ëllëgee fa anbiyaa yi taxaw, mursaliin yi fañ taxaw fa la ñuy taxaw. Bu ëllëgee sàpp fa Sëñ Tuubaa di taxaw, Rasulullahi foofa la ñuy nekk, ànd ak ku sell. Te dañuy leer ne maanaam ñun ñu sëñ bi teg buñ ci wëlti daañu dem ba dugg janatu firdaws jàkkaarloog saatullahi. Maa ngi jéggalu baax nag ci kàddu yi.